Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp ci biiram ak ci bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax, di leen nuyoo fii ci Mbàkke, fii nga xamante ne bii mooy liggéey bu tedd bii, fii nga xamante ne bii moom la ñu daan tudda stade ba woon te Cheikh Mouhamadou Mountakha santaane ngir ñu soppi ko daara, tegoon ko ci loxol Serigne Cheikh Jëmm, di ñaan sunu borom doole ay ngërëm bu baax. Xam ngeen ne mu doon ko liggéey ba miire ko ba yëkkati bâtiment yi ba lépp raase, Yàlla dogal sëñ Cheikh Jëmm fekk ji way juróom ba maam Cheikh Ibrahima Fall, muy maam ju baax ja. Tey sëñ Amdi Modou Mbenda toog fii di maam Cheikh Ibrahima Fall wéyal liggéey bi. Xam ngeen ne ñëwaloon na fi boppam sax ngir soññ si murit yi, waaye xool si liggéey bi bi nga xam ne ku tedd ki Serigne Cheikh Fall jëmm dem na te mu toog fi tey di maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey jii nag ci àjjuma ji, yemook 3 fan ci weeru juin, muy le 3 juin 2022, tombeek nag le 3 juin 1930, bis ni ki tey la fi maam Cheikh bàyyi ko woon, maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi Mouridina, le 3 juin 1930 ca Njaareem, di 3 fan itam xarit. Waaye xam ngeen ne tey jii la 3 juin di àjjuma ji, ñu dellusiwaat tey xool si liggéey bu tedd bi, xool fi liggéey bi toll. Waaye ku tedd kii di maam Cheikh Ibrahima Fall, di Serigne Cheikh Fall jëmmu tey, waaye di waaw juum ma sax di Serigne Cheikh Fall jëmm, di sëñ Amdi Modou Mbenda, ndax moo fi wutu sëñ Cheikh jëmm. Kon tey jii moo fi wutu mboolem ko fi masoon na nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall ak way juróom wu tedd ba sëñ Modou Fall Mbenda, xalif général de Baye Fall, tey war a ñëw fii ci stade bi ci kanam tuuti, ci xam naa gannaaw tàkkusaan, ngir xool si liggéey bi. Ñu ñëwoon nag tey jii ngir tertu ko fi, waaye ñëw ànd ak murit yi, mbooloo mi fi nekk yëpp. Gis nga ñi ngi sëkk, ñi ngi sol ay poto, ndax toll nañ ci mbaar mi fii may waxe yéen, mbaar mi nga xam ne mbaar yi nga xam ne sax laay wax mooy bâtiment bu nekk. Xam ngeen ne am na mbaar moo xam ne mooy ne ci kanamam. Bâtiment fii bii féete penku, ñoo ngi ci mbaar mi ne ci kanamam. Fii ñu toll ci sol poto yi, mbaar mi jóg, nga xamante séance yëpp taxaw na. Ci la ñu xaar di xaar ku tedd kii di maam Cheikh Ibrahima Fall, muy Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, tey di xalif général de Baye Fall. Ci kanam tuuti 18 heures incha Allah la war a yegg si fii ci liggéey bi ngir nemmi ko waat ko, waaye ngir soññ si murit yi ci liggéey bu tedd bi nga xamante ni boobaak li nga xam ngeen ne ñi ngi koy doxal. Waaye ci biir liggéey boobu it xam ngeen ne li des suñu diggante ak tabaski bareetul, defe naa weer sëngëm rek lay war a toll. Waaye ci la sëriñ bi itam di soññee lu jëm ci tabaski yi. Mu mel ne kon daal waar wi moom naka jekk mën naa dox na dox rek. Noo ngi ci liggéey bu tedd bi ci bâtiment yi, waaye noo ngi itam ci wàccaayu tabaski yi, ndax sëriñ bi dafa bëgg a boole ñaari liggéey yooyu yëpp, bu ci nekk bu nekk dox bu baax a baax a baax. Ndax xam ngeen ne lim bi nga xam ne moom la sëriñ Cheikh Jëmm bàyyee woon daaw mat na 1000, waaye ren xam naa sëñ Amdi Modou Mbenda bëgg na ko aj bu baax a baax comme ni mu ko defoon ci ndog yi, ndax seen maam ne ku yokkut yaa wàññi. Kon nag ay ca murit, ay ca murit, murit yi nga xam ne ñi ngi ci biir réew mi ak ci ñi ngi ci bitim réew, fu waay mën a nekk rek di topp sunu jotaay fii ci Mbàkke, fii nga xamante ne bii fi la ñuy xaare ko fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, muy sëñ Amdi moom sëñ Modou Fall Mbenda. Comme fu murit mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, lii mooy sab soññee, ndax du ñàkk ci kanam tuuti di ngeen gis kàddu yi sëriñ bi ak waxtaan yu am solo yi nga xam ne dana fi am ca kanam. Waaye lépp rek jëm ci soññiwaat, soññi muri waat murit yi ci liggéey bi, soññiwaat leen ci liggéey bu tedd bi nga xamante ne bii noo ngi ci. Kon nag murit yi, bu kenn xeeb dara, bu kenn naw dara, moo xam tonu ciment, moo xam fer, moo xam suuf, lu mën a nekk rek, ba ci sax dundu ceeb ak diw ak yëpp, keccax ak jën ak amul lenn loo xamante ni bi daal du lañu du lu mu lu doonu bokkut ci yi nga xamante ne bii murit yi soxlawuñ ko fii, déedéet. Lenn lu ci nekk rek bu fi ñëwee dana baax lool ci murit yi, ndax murit yi dañuy liggéey ba pare te boo añ jotee dañuy añ. Ndax xam ngeen ne li wolof di wax naan saako bu defut du taxaw. Kon nag dañ jàpp ne lépp luy xeetu ciment ak fer ak suuf soxla nañ ko fii, waaye lépp luy xeetu dundu itam tamit su ñëwee ci sëriñ bi it, sëriñ bi it dana ko jox murit yi ngir nu gën a mën a farlu ci liggéey bu tedd bi nga xam mooy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag murit yi xam ngeen fi ngeen koy jaarale pour mu dem ci ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Kenn ku nekk itam am nga buntu ci biir kër gi, buntu boo xam ni saa soo bëggee joxe sa addiya fa nga koy jaarale ci xeetu jumtuwaay yi nga xam ne fa la ñuy jaarale, ndax Western Union yaa ngi fi, banque yaa ngi fi, lu mel ne Orange Money itam ak lu mel ne Wave. Am na kilifa gu baax nee na ma Wave moom gono gu sawar la te bëri sutura. Waaw, nee na Wave gono gu sawar te bëri sutura, ndax ki nga ko yónnee, ka ko yónnee rek ay xam la ca xew. Kon nag yooyu yëpp mënees na caa jaarale Addi yi nga xamante ni bii mooy ciment yi ak fer bi ak suuf seek li ñuy soxla fii yëpp ci wàllum maçon, lépp dañ koy soxla. Kon nag ay ca murit, murit soññee baa ngi noonu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. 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 Amdi Faal Seex Mustafa Faal yaa Amdi Faal Maam Mustafa Faal yaa Amdi Faal Seex Mustafa Faal yaa daal na yëngu. Amdi Faal Seex Mustafa Faal yaa daal na yëngu. Amdi Faal.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki murit yi, sëriñ baa ngi leen di nuyu. Jëwriñi sëriñ Amdi Fall mu sëriñ Modou Mbend mu maam Cheikh Ibrahima Fall moo fi teew si léegi ci liggéey bi. Jaarale nag am nuyoom ci murit yi, ci jëwriñam ji ko fi nekkal te nekkal nu fi, muy sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng. Li di tànkam nag mooy soññi boppam, soññ gi boppam. Ñun ñëpp war na noo xam ni jógug sëriñ bi ak dikkam gi fii ak soññi boppam la, ndax xëy na cawarte gi demewut noona, waaye bëgg ñu xam ni lii ñor na ko moo tax mu jóg bagsi fi. Jaarale ab soññeem nag ci murit yi, ci sëriñ Cheikh Ndiaye mii ko fi nekkal, nga xam ne mooy jëwriñam, di ko xamal ni mi ngi nuyu murit yi yëpp, jaarale ko ci moom ak cantam ci seeni taxawaay ci yi fi jaar yëpp, muy bi ñu jógee fii ci liggéey bii ba dem ci liggéey bee di ndogu yi, gis na seenub taxawaay, dara yokkatu ci. Kon mi ngi leen di sant, di sant seen jëwriñ ji nga xam ne moo jiite liggéey bi ak mbooloo mi. Mbooloo mi kenn bàyyiwut lenn gannaaw. Bi ñu xasee dégg kàddu sëñ bi, ñoom ñëpp a daal di mobilisé wu ñëw teew fi gannaaw sëriñ bi. Booba ba fi mu nekkit kenn delluwul ginnaaw. Li sëriñ bi bëgg nag mooy, dafa wax ni liggéey bi daa bëgg rek nu ne fi te nekk feek Pastef ba ni mu bëgg mu mel ni, mu mel ni. Ni mu bëgg mu mel ni nag weesuwul Mu mel ne sëriñam ba bëgg ba tax mu taamu leen ci, indi leen fi. Te fii damaa yaakaar ne Baay Faal bu ne bu déggee kàddu yi sëñ Muntaxa yi mu wax keroog ba nu bàyyi ko fi ci nekkuk sëñ Cheikh Jëmb te dem Poroxaan, moo xamal ko ni ko sëñ bii de lanu sëriñ bi booleel, muy sëñ Cheikh Ndiaye mi ak sëñ Assane ñoom ñi ak sëñ Cheikh Assou Ndiaye ak lenn ci murit yi, ni ko noonu la sëriñ bi yebal si ngir nu teewal si ko ci bis bi. Noo nga bàyyi ko nag foofee ci sa liggéey bi ca stade ba, waaye dafa daal di dagg samay wax, daal ni cey maaka leen ko yéene, cey maaka leen ko yéene ak war gu ngeen ko war a def. Ma yaakaar ne murit bu ne, rawatina Baay Faal, yéene sëriñ bi joojee war ngaa dugg ci biir. Li sëriñ bi bëgg nag weesuwul liggéey bi yegg rek, mel na mu war a mel. Te loolu rafet nañ ci njort ci ni ko sëriñ bii bëggee dana ko ni amee, ndax fa sunu yéene dellu ci ginnaaw, te lim bëgg melut la mu bëgg, nu jébbal ko caabi yi, mu jébbal ko kilifaam ko doon defarloo. Soññee bi nag ci sëriñ bi weesuwut lii. Sëñ bi it mi ngi gërëm sëñ Cheikh Ndiaye mii di jëwriñam ak rakki boppam yi mu bokkal Cheikh Ibra. Ñi mu bokkal Cheikh Ibra la wax, ñi nga xam ne Cheikh Ibra day seen, dafa jur seen way jur ak njabootug maam Saliou Fall. Ñoom ñëpp ñoo moom ñoo bokk pas-pas bi, ñoo bokk yéene ji, ñoo bokk liggéey bi. Bu xëyee ñu xëy, bu gontee ñu gont, ñoom ñëpp ñoo moom ñoo ko bokk. Kenn ku ne sa njaboot a ngi fi. Sëñ Abdou nga ne kër sëñ Mor Talla, sëñ Ablaye, sëñ Talla nga ne kër sëñ Ablaye Fall Ndar, waa kër maam Saliou ngi nii, waa kër sëñ Bakke Fall ngi nii, amul kenn ko des. Ñëpp a ñëw, ñëpp a ñëw ànd ak moom liggéey bi. Kon sëriñ bi, li nga bëgg ni nga ko bëggee, fas nañu ko ni yéenee defee ba mel ni nga bëgg. Donc yi ci seen bopp it, sëriñ baa ngi leen di gërëm, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di ñaanal, ndax xam na ni la ngeen waxante woon ak moom delluwu leen ci ginnaaw. Ndax jóge barki démb ci liggéey bii, diggante moom ak diggante ba koor gi, weer doxu fi, dara doxu fi, ngeen ñaas ko ca ba ndogu yu noppi, ñu neeti stade ba, ngeen dellu siwaat mobilisé mel nii ngeen mel, mel ni mosu leen fee jógee. Xam na ne li ngeen waxanteeg moom dëgg la. Xanaa mu ñaanal leen rek ba man-man yi yëpp mën a daje ci yéen, muy wér gi, muy xéewal gi, muy xol yu nangu yi. Te loolu yaakaar na ni mi ngi ci yéen, xol yu nangu yi moom mi ngi ci yéen. Xanaa mu ñaanal leen ak wér rek, ñaanal leen xéewal rek, ba li ngeen bëgg a liggéeyal sëriñ bi lépp ngeen mën ko. Murit bu ci ne looloo fanaan ci xolam, rawatina nag njabootu Cheikh Ibra gi. Ku ñëw fii gis li barki démb la ngeen def ca ndogu ya, gis leen fii nii ngeen fi mel tey jii, dana xam ne li ne ci yéen du ngistal. Kon sëñ bi dolli leen a ñaanal rek, te dolli leen doole, te dolli leen wér, ba li nga bëgg lépp ñu mën ko. Yéen nag njabootug Cheikh Ibra gi, sëñ bi sas na leen sëñ Amdi mii, ndax bi mu ñëwee dafa wax ni sëñ Cheikh Ndiaye moom la def jëwriñam. Kon mën na fee bañ a ñëw te ma nga toog, ndax xam na ni liggéey bi ni mu war a mel dina ni mel. Loolu nag bu ko waxee sëñ Cheikh, yéen la ko boole, ndax yéen a bokk Cheikh Ibra, yéen a bokk lu ngeen bëgg, yéen a bokk lu ngeen di bañ. Kon sëñ bi sas nanu. Loolu la sëriñ bi waxoon ni nan leen ko jottali yéen bokki murit yi, te nu xam ne noonu waa kër Cheikh Ibra amul lu dul jëfe baatum digal. Foofu waay mën a ne nag te dégg lii sëriñ bi wax ak wooteem bii, nga toog fa banko ni cell, xamal ne sa bopp nga fa nekkal waaye nekkuloo fa Cheikh Ibra. Wuy si leen, wuy si leen. Kenn amut aw lay woo ma ne yëguma ko. Rajo yaa ngi wax, télévision yaa ngi génne mbooloo mi ak liggéey bi. Sëriñ baa ngi nii toog, mbooloo mépp a ngi nii.
Kon fu fi waaye ne te dikkoo ci liggéey bi joxe sa alal ak saw ñaq ak sa doole, la ngay wax du dëgg ci yow. Te ngeen jéggal ma nag ci kàddu yi, ndax da ci am loo xam ne mëne su ko ñàkk a wax. Kon sëñ Daam, waaw, weeru tabaski wi itam ñëw na nag, ndax defe naa ni ci aw digg la nekk fi mu ne. Kenn ku ne na xam ne li ñu daan yot sëriñ bi faw danañu ko yot. Kenn ku ne na góorgóorlu ci gàttam, fas yéene mu teel a dem ci sëriñ bi, ndax fas nañ ko yéene yóbbu bu tabaski gi desee fan rek, nan ko daan defee rek, xam ngeen ko, umpalewu leen ko. Kon sëriñ baa ngi koy soññee, bëgg na it du yées mukk na mu daan mel. Moom kay xanaa daa bëgg mu ëpp ko, waaye yées gi moom nee na xelam xalaatu ko. Kon nan leen takkaat suñuy laxasaay te gën a góorgóorlu. Lu ci waaye dencoon bëgg ko tabaskee na ko indi. Bu sëñ bi tabaskee, tabaski nanu. Suñ yoon newul ci tabaski. Li suñ yoon ne rek mooy baatum digal ñëw nu jëfe ko. Bu nu xasee def tabaski nanu, tamxarit nanu, kori nanu, def nañ lépp.
Di sant ñëpp. Gis na taxawaay bi ñu taxawu ci liggéey bi. Gis Seex Sëñ Cheikh Fall yi nga xam ne it Cheikh Fall seexaloon seen maam, ni ñu jàppee ci liggéey bi ak njaboot gi. Njaboot gi bu ñu ko waxee nag mooy samaas gi moom ak njaboot lañ, waaye moom ci taalibe bi lañ bokk. Waaye mboolem koo xam ne maa ngi moom sëñ Modou Moussa Fall maam la ci noonu, sëñ baa ngi lay boole ci liggéey bi. Ñee ay rakk lañ, waaye noonu ay njaboot lañu. Njaboot gi nag dañoo jaay njuréel gi jëndee ko ak taalibe. Ak taalibe nu gën a lu mën a am, ndax loolu fekk. Li sëñ wax ci liggéey bi itam, ni ku yaakaar Cheikh Fall na bàyyi la mu nekkoon te ñëw ci liggéey bi, loolu moom ñun ñëpp la war. Sëñ moom li mu def, namm liggéey bi ak namm mbooloo mi ak liggéey, seen xolam bu sedd ci liggéey moo tax mu ñëw. Li am na jëwriñ, am na ñu ko fi nekkal, te bu ko neexoon mën naa bay ñëw, waaye namm leen nag ak namm seen jëf ak rafet rafet jëf ji nu mu rafetee ci moom, mu sedd xolam moo tax mu leen seet si rek. Waaye ñëwu fi ngir liggéey bi ñàkk a dox, ñëwu fi ngir ne da ngeen a taxaw, ñëwu fi ngir fas yéene fi daa néew. Da leen ñëw ngir gërëm, leen gërëm si ko sant si rek, ak xolam sedd ci liggéey bi. Ndax lii yàgg na fi lool. Ca maam ba léegi liggéey bu Sëñ Tuubaa liggéey loo Cheikh Fall, ka fa nekkal Cheikh Fall mooy taxawu liggéey ba di ci teew, di ko ànd ak mbooloo ma, ba ci ay waajuram yi fi bàyyi ko, ba ci ay magam. Moom mi itam ni mu ko bëggee woon mooy bis bu xëyee teew fii fi yéen, ngi ànd moom ba ñett soo mu wàccaat mbaa mu dallu fii ba suba mu ngeen xëyaat. Waaye gannaaw day fab liggéey bi teg seen loxo nag, te doyloo leen ci, moo waral rek fu mu mën a ne mu ne fa téye la loolu liggéey bi ngeen téye ko. Liggéey bi nag dara manqué wu ci, lépp a ngi dox. Dara rek lenn lu manqué amul, du ciment manqué wul, du fer, du suuf, du xeer. Liggéeykat yi itam ñu ngi ñëw nañu war a ñëwee. Xanaa day soññee ak sant si rek. Kon nag sëñ baa ngi sant ñëpp te soññ ñëpp. Bëgg naa nu bàyyi lu yitte yi te yitte yi sëñ bi. Ki faj yitte yi, suñu fajee yitte mu faj suñu yitte. Li mu wax ci tabaski itam, dégg naa ci magam ju baax ji monsieur moo demee Fall mu wax ni sëñ Mor Talla Fall day am na jamono bi fi nekkee, mas na koy tàggoo dem Ndakaaru. Dana ko boo demee kat Modou Fall, na nga soññ ñëpp. Foofu jaar xamal leen ni sëñ bi nee na tabaski yii def suñu kër yi, yii def ci kër sëñ bi moo gën a far. Kon ku jàpp looy mel xar na ko jox sëñ bi dem ci taabal ji. Ñun sëñ tabaski suñu yoon nekku ci noonu, sëñ bi rek moo war a tabaski, bu tabaski tabaski wàll ñëpp. Waaye nag ku am looy mel xar jox ko sëñ bi, ku ci am ñaar nag am nga nibal. Waaye menn xar daal bu ko kenn rey sa kër te joxoo sëñ bi ba noppi. Xar fa mu téeméer xar, jënd xarum 100 000 itam yóbbu ko sa waa kër ba jël xarum 10 000 indi fii, loolu rafetul. Xar mu jar 100 000 sëñ bi da nga ko war a jox. Waaye xar mu jar 100 000 nga jënd ko yóbbu sa xar, xar mu jar 10 000 mbaa 5000 jox ko sëñ bi, loolu moom rafetul moom. Nan seet leen gën lee jox ko sëñ bi. Sëñ bi daa wax naan man mënumaa miim, ku mënta miim nag la nga ko dong la lay seeral. Kon nag leen rafetle na koy woon sëñ bi ci melokaan yi, ci jikko ji, ci jëfin ji ak waxin yi. Ndax lu mu ci gis rek loolu lay wax Yàlla, te Yàlla lu mu wax mu jàpp ko ci noonu. Kon nan góorgóorlu baax a baax a baax ci melokaan yi ak jëfin wi ak waxin wi ak toogaay yi. Ndax seen maam ju baax ji kat waxoon na ni toogaayu murit mooy toogaay ku julli, ni ko julli toogee la ko la murit war a toogee. Te mosul fekk lay di julli, mosul taalal si sànq di julli. Kon yar bi teggin moom buñ ci doyal mukk, ndax mënoon am lu waaye amul lu ab yar ak teggin, foo ko yóbbu feneen da nga fekk lu ko ëpp mbaa mel noonu. Waaye li ngeen am nag kenn mënu ko am ku dul yéen ñi ko am rek. Ak taalibe bi daal mooy sunu alal.
Suñ ko amee am na leen bëggoon lépp, waaye buñ ko amul amul dara. Kon nag nan góorgóorlu baax a baax a baax ci liggéey bii Sëñ Tuubaa jox Cheikh Fall, te xam ne nun ñii nun la ko jox, ndax nun nooy liggéeykat yi. Sëñ moom tur aw turam la ci am, waaye jëfandikukaay yi nag mooy nun ñii. Kon nag nan góorgóorlu baax te fet baat suñu laxasaay te dawaat wut sëñ bi rek, te xam ne àdduna boo ko dàq doo ko dàq ba jàpp ko, doo ca dàq ba raw. Kon na dàq sëñ bi, dàq sëñ bi moom mooy dàq Yàlla rek, waaye bu ba dàqul Yàlla itam àdduna danu dàq, te mu jotee fa nu bu ñu jotee fa nu jëmee duñu amal njëriñ. Kon góorgóorlu baax a baax a baax, fedd suñu laxasaay te gën a boole suñu bopp te ànd nag te yéene te jàmm baax nag, te xam ne ànd ak moom Yàlla moo loon sant, ànd ak it loolu loon fekk. Kon nan ànd te boole suñu bopp te yéene te jàmm baax, te xam ne waaye yéene sa morom jàmm kat yaa ko ci ëppale. Kon yéene rëy na lool, rëy na lool. Kon nan yéene te jàmm baax te rafetal jikko yi, rafetal xol yi, rafetal jëf ji. Fu fay mën nekk daal nga xam ni ñaar néew fa, ñett néew fa, kenn rek fi ne. Cheikh Fall du ñaar, kenn dong la. Mi ngi nii tey bu fi Cheikh jëm wàcce liggéey, Cheikh Moussa Fall ngi toog di Cheikh Ray Fall, yaa yëlif waa kër Cheikh Fall gépp. Kon Cheikh Fall du ñaar, kenn la. Moom mii tey moo fi Cheikh Ray Fall. Ñun ñëpp nañ maase laxasaay topp ci ginnaawam, fas yéene di ay taalibeem, di ay muritam, di ak njabootam, fas yéene lu mu bëgg nu ànd ci ak moom. Waaye noo ñaan na mu dimbalul nag ci daraje Cheikh Ray Fall, daraje maam ji Sëriñ Tuubaa, mu dimbali murit yi ba yéene ji ne seen xol yi ñu man ko. Am nañ bëgg lool, am nañ yéene lool. Kon na leen ñaanal ba liñ bëgg daal nañ ko mën, mooy mën a liggéeyal sëñ bi rek. Moom li ñu metti mooy lu sëñ bëgg te mënu ko dong mooy suñu jàngoro nu metti nu, waaye li sëñ bëgg buñ ko mënee dara metti wunu. Kon li nga bëgg Fall Yàlla nañ ko mën te jëfale ko na nga ko bëggee. Di ñaan nag ci ñaanum njaamu murid yëpp nag, sa borom mii nangu te dégg ñaan yi, nu ko ñaan Cheikh Moussa Fall mi di sëñ Amdi Modou Mbend maam Cheikh Ibrahima Fall, mu gudd la fanam yi lool, wér la yaram yi lool, ba mu nekk kéemaan muy saat daal nu ko ñaan mu defal ko ci moom mii, yàgg fi lool te wér lool te man lool, ak mboolem rakam yi bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall.
Sëriñ bi di yeesal ay cant ak i ngërëm mu jëm ci mboolem njaboot gi fi teew, gannaaw ba mu santee Cheikh Modou Mountakha muy jëwriñu Sëriñ Touba, ñaanal ko sa borom guddal aw fanam te wéral ay cëram ba mu àggale yéeneem ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal maamam Xaadimu Rasuul. Sëriñ bi nag nee na mi ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall, muy ñi nga xam ne ay rakk lañ ci moom te jaay cër boobu jënd ko ak taalibe, di sàkku mu leen di digal ñu di ko jëfe na nga xam ne noonu la leen ko digale. Di sant mboolem taalibe yi nga xam ne ñoom it ñoo topp ci seen gannaaw te waxtu wu ne ñuy taataan ndigal yi, te noonu ko Sëriñ Fallu waxee rek, seen yéene jenn rek la, seenu bëgg lenn rek la, mooy mën a jëfe ndigali sëriñ bi na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Sëriñ bi nag dafa wax ni tànkam yii mu ñëwaat fii tey ci sunu biir du lenn lu mooy feddali si rek xolam bu sedd, wone xolam bu sedd ak feddali ay cantam ak i ngërëmam mu jëm si mboolem ñi nga xam ne yéen ñi nga xam ne yéen a taxawu liggéey bii nga xam ne moo nu fi indi te bàyyi nu fi rek. Ndax li Cheikh Ibra digge woon ak sëñ Touba, ni ko sëriñ bi waxee, mooy féeteel sëñ Touba si ay ndigal rek, lépp lu Sëriñ Touba bëgg mu jëfe ko ne ko sëriñ bi bëggee. Kon loolu mooy li war ab taalibe, te loolu moo nu bàyyi fii si liggéey bii, ndax liggéey bi ndigalul Sëriñ Touba la, mu jox ko digal ko ki nga xam ne bu ñuy wax ndigal moom rek a tax muy Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi nag xolam sedd si taxawaay bi nga xam ne taxaw ngeen ko, ndax xam gu mu xam fi ngeen jaar ba mu toogee jataay bii ak léegi nga xam ne kenn noppaluwut. Ni nu ko waxee rek, ab Baay Faal moom xamut noppalu, ndax ndigal rek moom lay déglu, waxtu wu ndigal wàccee mu jëfe ko ni ko sëriñ bi bëggee. Kon ndigal loolu yi nga xam ne mu rotul benn yoon, taxut benn yoon ba nga xam ne toog na jataay bi ak léegi, muy sa màggal ga, ñu jóge ci màggal gi dem ci gàmm gi, jóge ci gàmm gi dem ci bisub sikuru laaba, jóge fa ñëw fii ci liggéey bii, bàyyi ko fi dem ci koor gi, jóge ci koor gi dellusiwaat ci liggéey bi. Kenn ku ne xam na ni weer yi li muy gàtt gàtt amul benn waxtu boo xam ne am nañ fi waxtu wu nu mën a noppalu. Waaye li ñuy jëf lépp nag dañ koy jëf ngir mbégte, ndax loolu rek xam nañ ne moo nu fi indi te bàyyi nu fi. Mu gis seenub taxawaay ni mu rafete ak ni mu selle ak ni ngeen ko taxawoo moom mii di Cheikh Ibrahima Fall, muy wax ni yan bi woyof na toy si moom, Ndax li si waroon a diis lépp taawul ngeen ko ko, ndax ndigal lu fi rot rek ñëw ngeen ànd kook moom ba sëriñ bi am sa la ko gënal. Loolu nag moom la ñëwoon ngir feddali si ko. Yéen ñi nga xam ne yéenay ak njabootam te féete fii si liggéey bii, nga xam ne lenn lu fi ne bu nu xëyee suba ba ngoon lépp dana ko yëg, mu xam seen taxawaay ak pësteef bi ngeen am si liggéey bi. Kër buntu kër Cheikh Fall yi mu ko séqal yëpp nag, nga xam ne kenn desut, dale kër Cheikh Modou Moussa Fall, jaar kër maam Saliou Fall ba si kër maam Ngunda Fall, nga xam ne kenn ku ne taxawaay ba nga xam ne am nga ko si liggéey bi, moom xam na ko te gis na ko. Mooy ñëw nga ak sa jëmm, ñëw ak sa doole, ñëw ak sa alal, lépp def nga ko si liggéey bi ngir bëgg sëriñ bi li mu bëgg si liggéey bi rek mu am ko. Sëriñ bi ne mi ngi leen di jottali cant yoo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Nee na mi ngi leen di ñaanal kàttan akuk wér ak xéewal yoo xam ne da ngeen jekkoo liggéey bi nu ngeen ko bëggee rek, ngeen jekkoo ko nu kawe noonu. Gannaaw loolu soññee rek mooy li sëriñ bi doon wax léegi, sëriñ Saliou, muy liggéey moom mook soññee ñoo ànd. Waxtu wu ne sëriñ bi di nu won lu tax nu gën a góorgóorlu, lu tax nu gën a jaaju, ndax doomu aadama moo bindoo ak matadi, te nit ku matadi faw muy def yenn saa lu matadi. Ak jamono ji ni mu bindoo, mu baaxoo noonu ko sëriñ bi waxe, mbañ moom muy di bañum kër sëñ Touba, muy bañ a jëfe joxe ndigal, mbañ moom it dafa am kër Cheikh Ibrahima Fall. Ndax ku jiitu ñu lay déglu war ngaa joxe ndigal, war ngaa soññee si lépp loo xam ne luy jariñ taalibe yi la. Soññee boobu nag moom la sëriñ bi indiwaat di soññi bokk taalibe yi, nii ko sëriñ Saliou waxee, fépp fu am nit nekk di fa di wuyoo Cheikh Ibra Fall wala di wuyoo ab taalibe, liggéey bii nga dégg ko, yëg ko, te ñëwoo si, indiwoo si sa doole, indiwoo si sa alal, loolu ko sëriñ bi waxee rek, loola yaa ko wax, waaye yaa féete fenn, waaye sëriñ bi moom féete wu la fenn moom. Kon nag sëriñ bi daa soññeewaat bu baax, bëgg nun ñëpp nu góorgóorluwaat, ñu jaajuwaat bu baax a baax, jàppaat si liggéey bi, ndax da see am yéene ju kawe kawe. Yéene ji mooy dafa bëgg mu àgg si diir bu gàtt, ñu jébbal ko ceeb yi, mu téye ko nam ko waxoon ay fan ba mu soob ko, mu jox ko, jébbal ko Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy sëriñ Touba. Loolu nag la sëriñ bi bëgg mu am. Yàlla na nu sëriñ bi dimbali ba ñu àgg foofa te nu ànd kook moom. Li mu si yéene lépp sama borom kattanal ko ba mu amee ko noonu yi mu ko bëggee, ndax loolu njariñul jaam ñëpp la, njariñul réew mi la, njariñul addina la. Sëñ Touba bu bëggee rek addina bi lépp, képp ku am soxla rek sa soxla faju. Kon sëñ mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di soññee nag mboolem ku fi amoon mbaar nga dellu si waat rek sampaat mbaar yi. Ku fi daa xëy si nga bàyyi soxla ya te xëy si rek. Bu nu féetee sëriñ bi fi ñu ko war a féete rek, sëriñ bi féete nu si soxla yi ak yittey jamono ji. Loolu la sëriñ bi doon wax ni nañ ko jottali, muy ay cant ak i ngërëm ak i soññee si ab tënk, di ñaan Yàlla sunu borom defal ñëpp tawféex, kattan gu baree bari ak wér ak xéewal yu bari yu nu jekkoo liggéeyal sëriñ bi. Kon sëñ baa ngi sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.